Cheikh Ibra, yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Yoon wi ñu nekk moom muy yoonu Sëñ Touba, li si boole nit mooy sukk jébbalu def la Seera Fall defoon rek. Du ay xalaat, du ay pexe, du lenn, jëf rek a si boole sëñ ab taalib. Ku bëgg a doon daal bokk si njabootu Sëñ Touba, da ngay fexe sukk jébbalu, joxe sa bopp, sa yaakaar nga jël ko wékku Sëñ Touba. Loolu yi nag ki nu koy royee mooy maam Cheikh Ibrahima Fall rek. Moom nag ba mu ñëwee la mu waxoon Sëñ Touba, ba sëñ Moussa ba Baye Moussa Seck mii leeral na ko sànq, ba mu ñëwee ne Sëriñ Touba yàlla lay wut ku ma yóbbu si yàlla, Sëñ Touba da ko ne kooku nga tudd su ma xamoon fu mu ne doo ma fi fekk. Mu ne ko moo ne damaa topp tànkam ba mu sof yow, te su génnee ma génn topp si. Dal ne ko tey te man sax de kooku may wër ngir mu àggale ma si yàlla, sama yitte àgg na si su ma ñëwoon fekkuma lenn lu xeetoog moom lu dul nu won ma foo xam dañ ne ma fii lañ ko denc, dinaa sax foofee ba liggéey fa ba am li ma soxla. Sëñ Tuubaa ne ko yow danoo bokk mbir, ndax man kii may liggéeyal doyoon na ma sëkk, ma xam ni asamaan sii daanu ko tiim, waaye suuf sii muy dox daana si tox ngir ma liggéey ba am li ma soxla. Sëñ Tuubaa yittewoo doon Xaadimu Rasuul, Cheikh Rafal yittewoo doon Baabul Muridiin. Li am yonent bi suñ borom da koo far, ndax moo ko tànn, moo ko tànnal wajur, moo ko tànnal aw yoon, moo ko tànnal fu mu dëkk, moo ko def muy ngën ji mindéef, moo ko leen ku la gëmut ab yéefar la. Te yonent bi defalul yàlla dara, yàlla desu ko xam, desu ko xam, waaye ba ngay am idée si moom, idée dañuy am idée si yàlla, waaye da ngay xam ni yàlla boo amee idée si moom di nga xam ne ya yonent bi alayhi salaatu wasalaam defalul yàlla lu jaral yàlla, yàlla ne ko ku la gëmut ab yéefar nga, ci coobareem rek la ko defee. Bu fekkoon ne yàlla day amub xol, ñu ne yàlla ab xolam yonent bi alayhi salaatu wasalaam la ko jox, ndax jikko yo ne si moom ba mu di ko tagg sax moo ko def sa moom, moom yàlla la soob mu def ko si rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Mu jël mboolem li am njariñ diggante àddina ak àllaaxira teg ko si loxoom, ne ko ku la gëmut ab yéefar la. Egg na julli leen si moom, ndax man sax julli naa si moom. Sant malaaka yi ak ku muy bind rek ne ko julli si rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Kon far mënta weesu loolu. Bi mu jëlee lu am njariñ, li am njariñ lépp teg ko si loxoom, loola la Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul xam ba xam ni ak lu mu mën a liggéeyal yàlla mënta sotti lu dul mu jaar si rasulullahi, ndax yàlla day ko juste. Am na si turam yi boo xam ne juste lay tekke, yàlla day ko juste. Yàlla li mu wax du jëm nii, du jeng jëm nii wala mu jeng jëm nii. Ak fu Sëriñ Tuubaa mënoon a àgg rek si yàlla suñu borom, faw mu jaar si rasulullahi sallallahu alayhi wasallam soo ko am li mu am. Moo tax mu waxal boppam ni yàlla moo ma teg da rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, mu ne ko dann di ko liggéeyal. Te dégg naa si kàddu yi Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke mu wax ni Sëriñ Tuubaa li muy liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, li mu koy tagg ak li mu koy way, dara dolli ko si lu bëgg jëmmi rasulullahi ji rek. Moom wax na ne lu Sëriñ Tuubaa am si rasulullahi rek, bëgg jëmmi rasulullahi jekk ko may, waaye du ak jaamu yàlla, du ak wér, du ak julli, du woor, du leneen, bëgg jëmm ji rek moo ko may li mu am si rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Loola mooy joxoñu Cheikh Rafal ba mu nee Sëñ Tuubaa bëgguma àjjana, ragaluma sawara, man yow rek laa bëgg. Ak cofeel mooy li jiitu si ngëm. Cofeel bu amut ngëm mënta am. Boo bëggee ki gëm sëriñ bi mooy ki sopp sëriñ bi, mooy ki nga xam ne sëriñ bi da koo jël, da koo gënal boppam. Am na ñoo xam ne boo ko waxee ñu dingat ne sëriñ man kenn gënalu ma sama bopp, waaye fi léegi sëriñ bi gënalu la sa bopp, yow àgg goo fi nga war a àgg sa digganteeg sëriñ Tuubaa. Waxuma la sëriñ bi gënal la sa bopp, waaye sëriñ bi da lay gënal say ñoñ, sëriñ bi da lay gënal ña la meññ, nga soog a àgg fa nga war a mën a àgg sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Loolu la ñu Seex Rafal jàngal. Jébbal naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira, moo ko njëkk a wax ci àdduna. Loo ma digal ma def ko, loo ma tere ma bàyyi ko. Sëñ Abdu Lahat wax ni ku jaay lëf te yaakaar njëgg loola génn sa loxo moomatoo. Mooy ku sukk jébbalu ne aslamtu nafsi, jébbal naa sama bopp àdduna ak àllaaxira, moomatoo sa jëmm bay moom lu aju si jëmm ji. Doole ji si jëmm ji la ne, xel mi si jëmm ji la ne, alal ji si jëmm ji la ne, kattan gi si jëmm ji la ne. Kon joxe nga lépp, ki joxe sa jëmm kon moomatoo li si biir. Looloo waral li nga diggee, contrat bi nga diggee ak sëriñ bi, mooy lu la sëriñ bi digal nga war nga koo def, lu la sëriñ bi tere war nga koo bàyyi. Mooy waroo am ak bëgg lu dul bëggu sëriñ bi. Mooy foo nekk sëriñ bi la fa war a bàyyi, waaye foo jëmit sëriñ bi la fa war a yebal.
Dëgg la Fall.
Ku jébbalu te muy dëgg moomatoo sa bopp. Looloo tax ma ni ñun benn baat la ñu tënk, mooy baatum ndigal.
Fu mu jibe, bu sëñ bi newoon tey na ñëpp fanaane Ndakaaru, mbooloo mi bu nu jógee kenn du jaarat sa kër, ñëpp Ndakaaru lañ jëm. Loolu la ñu diggee teg Sëriñ Touba. Te sëñ Abdou Lahad waxoon na murit bu solu dàllam di dem di waaxuy dem, ku ko neex mu dib sangam, waaye murit bu nu teg ci jaat jëmale yomal xiyam, nee na ku ko ne am nga beneen sang bu dul Sëriñ Touba, bu mënoon a jóg du fa bu yet jaas lay fab dal sa kaw.
Dëgg la Fall.
Sëriñ Touba rek la nu yaakaar, sunu yëngutu ak sunu dal, ni ko sëriñ waxoon rek, sunu yëngutu ak sunu dal, sunu dund ak sunu dee, sunu am ak sunu ñàkk, lépp Sëriñ Touba la nu yaakaar. Fii nu nekk nag ak ëllëg sunu gannaaw bakkan. Te foofa ñun am nañ yaqiin, ndax ngëm rek a fi ne, ngëm a fi ne rek. Ngëm nag, Sëriñ Abdou Lahad waxoon na ni gëm Yàlla mooy ñàkk a mën a teg sa baaraam si lëf, du tee nga mën a waat ni loola lu am la, lu nekk la. Loola mooy gëm. Loolu jafe la. Jërëjëf Fall. Waaw, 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 mooy ngëm de Fall. Waaw, jërëjëf Fall. Ñàkk a mën a teg sa baaraam si lëf du tee nga mën a waat ni lu am la. Yàlla gisuñu ko, teguñu baaraam si moom, waaye kenn na tebliwul nekk Yàlla sunu borom. Ndax bis bu set nu gis ay jëfinam, bis bu set ñu gis loo xam ne weesu na, transcendé na imagination wala xalaatu doomu aadama. Bu ñu demee ba sa mujj, xam nga lu ñu fay teg? Dañ naan xanaa kii mooy Yàlla rek. Xalaatkat yi gën a xereñ te daa xalaat si mbirum Yàlla sunu borom, bañ leen toppee di leen laaj, ñu naan diw nit nangam la woon, nit nangam la woon, nit nangam la woon. Dañuy àgg foo xam ne fii bu ñu leen nee lii lan la woon, ñu ne ah, kon xanaa lan fay teg mooy ka ngeen di tudde Yàlla rek, muy Yàlla, muy Yàlla. Nun nag gëmuñu ne nit processus de transformation si loolu la jóge. Ñun li ñu gëm mooy nit, doomu aadama, mi ngi jóge si Aadama ak Awa, Yàllaa leen wàcce sa àjjana. Ñun loolu lañ gëm. Ñun ñu gëm ne kenn ku si nekk am na sa dund, am na fu mu tàmbalee, waaye am na fu mu yem. Ñu gëmeen ni adduna gii nu nekk tey mu tudd àddina, am na feneen fu nu jëm ëllëg muy yomal xiyaam. Te Sëriñ Tuubaa wax na foofa ni isil xiyaamatu xiyaamataani suxraahu mamaatu kulli ma insaani wa suxraa wa kubra wal kubra nag mu ne arafu fi suuri. Mu ne taxawaay yomal xiyaam ñaari taxawaay la. Bi si jiitu mooy nit ki su faatoo rek, bisam bu njëkk taxaw na, ñu xëy ma ñu seet ay mbiram. Ñun loolu lañ gëm. Diine ji nag dañu wax ni Sëriñ Tuubaa bi wax ne ñetti xaaj la. Bala ngaa mën a am islaam, julli banaa wér, ngëm Yàlla dafa wér. Julli ay acte la rek, ay acte la. Islam ay geste la yooyu def, ay acte la. Bu timis jotee wala takkusaan nga kàbbar kàbbaruk armal, sëgg, jàngu saar, rukkoo, sujjóot, boo noppee ne asalaamaaleykum, dañ naan la julli gi mat na. Ki nga xam ne fiq rek lay toppatoo, ki nga xam ne fiq rek lay toppatoo mooy li nga xam ne moom lay gis, danaan la am nga julli. Waaye kay toppatoo la sa gannaaw julli nag moo naan la yow amoo julli. Ndax julli la tax mu jóg déyanteeg sunu borom la. Mun a nekk si julli gi bëgg a nekk si Yàlla, nekk si leneen. Da ngay nekk si Yàlla mbaa nga ne si leneen rek, waaye munoo boole yaar yi. Cheikh Ibra Fall nag lam nu bataleel nun ndono lim nu fi bàyyil suñ digg ak Sëñ Tubaa, moom lim nu fi bàyyil comme ndono, comme héritage, mooy bëgg Sëñ Tubaa ak liggéeyal ko te Yàlla tax. Ñaari principe yooyu lañu fi sëriñ, lañu fi maam Cheikh Ibrahima Fall bàyyil. Te ñaari principe yooyu du nun ñun njabootu Cheikh Ibra Fall rek a siy dund de. Ku gëm Yàlla yaa ngi dund si ñaari principe yooyu, ndax Yàlla nu ko jàngal, mooy bëgg Yàlla, bëgg Rasulullahi, bëgg sëriñ bi, ak nangu koo jox effort yow si sa jëmm sa bopp, nga nangu koo liggéeyal si sa jëmm, nangu koo liggéeyal sa alal, nangu koo liggéeyal si sam xel. Loolu lañu fi sëriñ bi bàyyil, mooy lii nuy def rek. Bis bi li ko waral, ngërëm jaajëf, ku defut dara doo ko dégg. Boo demee si administration sax, ki liggéeyut du dégg merci. Merci ku ko dégg daa fekk ni def nga lu jar ñu ne la merci. Fournir nga benn effort, yaa xam effort intellectuel la wala effort physique la, yaa xam ban effort la, waaye am na boo fournir ñu ne la jërëjëf. Waaye ku defut dara kenn du ne la jaajëf. Cheikh Ibra Fall nag daa def defaa leen ñëpp nag, daa def defaa leen jullit ñi, defaa leen ñi dul ay jullit. Wane ni nit ki balaa mën a am dara ci àdduna ak alaaxira, dafa jël boppam jox ko nit ñi, dafa jël boppam delloo ko nit ñi, mooy nangoo liggéeyal nit ñi. Bu masaa liggéey ba naaj wi tàng, mu taxaw si digg naaj wi di tudd Yàlla, ñu naan Cheikh Ibra Fall xool leen dof bi. Fekk booba Cheikh Ibra Fall moom xàmmeewul naaj wi ak ker gi, xàmmeewul lu sedd ak lu tàng, ndax seel gi mu seel boppam ci Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Loolu nag nun ñi ñëpp moo nu dal, muy njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon guddi gii kenn ku ne mën na fee jariñu.
Kenn ku ne mën na fee jaruñ. Giñ naa si Cheikh Ibrahima Fall, lu fi nit yaakaar, lu fi nit dogu, billaahi barke alxuraan, lu fi nit dogu am ko. Ndax bis bi la Cheikh Touba woon Cheikh Fall te Daaru Salaam ne ko yàlla gërëm na la, yonent bi gërëm na la, gërëm naa la. Yàlla gërëm na la, yonent bi gërëm na la, gërëm naa la. Yàlla gërëm na la, yonent bi gërëm na la, gërëm naa la.
Wàññikul ci doomu aadama yi faj.
Bis bii la woon, wàññikul si doomu aadama yi faj seen aajo.
Noonu lañ ko sëñ Abdou
Loolu keroog la ko am. Kon nu xam ni bis bii lu mu attanul amul. Nun ñu ko gëm boog, lu xam ni lii moo nuy jariñ. Ku gëmul nag yaa xam. Kon nag ñeen ñi fi teew nanu xam ne du ngóor a sëñ Abdou Khadir daa wax ne xaw ma jàmbaar, ku nu dimbali laa xam. Nañ xam ni ngóor a indi wunu fii, njàmbaar indi wu fi, ndimbalu sëriñ bee nu fi indi.
Dëgg la Fall.
Am njàmbaar defuñu ak jullit, aw fit defuñu ab jullit. Ci coobare yàlla sunu borom lañ doone ab jullit, doon ay murit, doon ay taalibe. Kon kuy sant da ngay sant ki la defal. La nga defal sa bopp nga sañ a tiitaroo wala nga sañ a damoo, waaye lañ la defal da ngay sant ka la ko defal. Ki nu ko defal mooy yàlla sunu borom. C'est pas nous qui avons choisi d'être des Baye Fall, du nun, yàlla moo nu ko def. Kon yàlla la ñuy sant mi nu def njabootu Cheikh Rafal, teral nu àddina, teral nu àllaaxira. Ku ñëw ñu dem, ku ñëwul ñu dem, foofa lañ ne. Kon ñi ngi sant mboolem ñi fi teew ci turu sëriñ bi, mboolem ñi fi teew buntu kër maam Cheikh Rafal, ñoom ñoo moom liggéey bi. Ñun du ñu ñaari jëmm, du ñu ñetti jëmm, jenn képp lañ. Loolu la sëriñ Amdi Fall Modou Mbend di wax. Du ñu ñaar, du ñu ñett, kenn meññ kenn. Cheikh Rafal moo meññ buntu kër yi ngay tudd yépp, kenn jëmmi Cheikh Rafal jee ko meññ.
Waaye jox leen sëñ bi addee maam Cheikh.
Yàlla barkeel dundam nga mu meññ ñëpp. Kon du ñu dem ba nëga ni ñu bëgg a xajale koo mënta am, xajaloo mënta am. Benn Cheikh Rafal la fi am, genn njabootu Cheikh Rafal la fi am. Billaahi barke sëñ Tuubaa, kenn mënta fexe bañ xajale koo, kenn mën noo xajale, benn képp lay doon. Loolu la sëriñ bi di dund, moom la woote te ñëpp fekk si nañ ko si, ànd kook ñoom. Moo tax bis bi ñëpp fi teew, buntu kër Cheikh Rafal yëpp a ngi fi, kër Cheikh Mon Moussa, kër sëñ Mortala, kër sëñ Bassirou, ni ko sëñ bi lime, ñëpp a ngi fi. Te koo si dem këram tey ma nga rey ay nag wala ay giléem di màggal, di tertu ay gan, di màggal bis bi, di jàng alxuraan, di jàng xasida ngir jëmmi maam Cheikh Rafal. Loolu tawfeex joogu yëpp nag sëriñ Bassirou Fall alxuraan, waajuru sëriñ Ngunda mii moo na ko may, moo na ko dimbalee. Kuy roy nangu ndigal si moom nga koy royee. Ni mu toppee woon ay magam, mosunoo gis modèle boobu ci diggante Cheikh Fall ak sëñ Touba rek lañ ko gisoon. Ni sëriñ Bassirou Fall toppee woon sëriñ Modou Falli Fall ak ñi nga xam ne ñoo ko féete woon ak mag, da leen a joxoon lépp ba noppi bàyyi leen seen bopp. Loola modèle la boo xam ne ñun ñëpp war nañ koo roy, mooy nu jox suñu bopp sëriñ bi te bàyyee ko suñu bopp.
Toll nay jamono.
Kon nag ñu xam ne ñun Ñun si suñu bopp ñu xam ne tawféex googu nu am, nan fexe séddoo ko ak ñëpp nag te bañ koo yebale suñu biir.
Toll nay jamono balaa kenn àgg ci ñëpp.
Kon sëriñ bi ñi ngi sant mboolem njabootug maam Cheikh Rafal.
Cheikh Ibra, yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.